Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne. Carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Père, doomu nday Abdoulaat, doomu nday Abdoulaat Ndiaye ngi nii. Abdoulaat, sa doomu nday ngi nii.
Waaw. Alaaji Paala moom ma jama moom sëñ mën.
Nee naa ko yaa ngi waajal Ndiassane gi.
Ah, lan, c'est le membre fondateur.
Membre fondateur.
Mooy lépp, mooy moom.
Waaw.
Moom bu demul sax kenn du dem.
Waaw.
Maa ngi invité réew mi yëpp nag.
Incha Allah rabbi, yàlla nañ ko fekk te tal ko.
Président de la République.
Lamine.
Waaw.
Ak premier ministre.
Bàyyi naa la ak sa papa Paala ngeen gérer loolu.
Mais Abdoulaat, lan moo waraloon sa teewaay fi? Gis naa nga génne ko ab enveloppe.
Lan la loolu?
Da nga doon jël si ay reliquats wala ay avance?
Loolu ay papier, ay document la rek.
Ah non, lii.
Document la ak ay cachet, du xaalis.
Cachet. Jackson fu mujjee?
Ci lan?
Ci tournoi bi.
Non, Jackson ñi ngi xaar donc Serigne am mani.
Waaw.
Non, Jackson daal li mu mënoon mooy wax nag promoteur bi. Donc li ma leen waxoon mooy taxaw xaar. Ci gàttal daal, gisaguma lu waxoon naa leen daal mardi incha Allah maa ngi leen di déglu. Suñ ma waxul lu leer, donc Jackson promoteur bu pare nga ñëw engagé ko, pare na.
Maanaam lu weesu tey bu
Weesu tey moom Jackson nañ ci leneen.
Mais jox nañ la sec.
Ah.
Jox nañ la sec.
Waaw, mais jot naa chèque comme ñëpp. Mais chèque aussi foofu nañ ci waxtaan. Fii làmb moom yàgg na taxaw presque un mois doo jot sax avance. Dañoo waxante lu sérieux.
Très bien.
Donc man du ma dugg ci yenn détails. Nga jot chèque ak nga bañ ko jot, li am solo rek mooy yàgg nañu jot combat, yàgg na taxaw, promoteur toog sax ba presque lu jege weer doo jot avance, parce que ñun ñëpp dañuy ay contrat moral rek la ñuy am. Donc bu ñu demee benn période bi nag, boo jotee après nga ñëw. Donc man yooyu du ma ci wax, mais donc li ma mën a wax rek mooy comme toog nañu dem benn quelque temps aussi, dafay am mbër yoo xam ne muy Jackson que muy général, amuñu temps pour toog tamit aussi benn temps bi di xaar. Su nekkee tamit ñoom pare wuñu, donc dañuy daal di ne ci leneen, bàyyi leen ñoom ñu ne ci leneen. Ñi mën xaar xaar, ñi mën a ne ci leneen seeti leneen aussi.
Yow organisation kenn mënu la ci nax. Waa ji li mu sumb nii, am na ñuy jàpp ne lu mënul nekk la. Yow promoteur bu bees ànd nga ak moom mu réussir, ànd nga ak promoteur bu yàgg ñëw mu réussir, ànd nga ak nit aussi mu nar a sumb dara nga ne ko dee tegal. Mënta nekk.
Dëgg la.
Lii boo ci duggee doo ci génn. Waa ji li mu engagé nii, ndax jàpp nga ne lu mën a réussir la?
Ah, pourquoi pas. Dégg naa nag nit ñi di wax naan dafa fay ay prix yu kenn xamul. Non, loolu demewul noonu de. Man dox dëgg Yàlla, ñi ma yor yëpp seen prix cachet leen fay, ah, seen cachet leen fay, cachet normal par combat, mu jël ko cumulé ko. Am na ci sax man combat yu ma ci jël yoo xam ne sax peut-être wàññi naa li ma yaakaaroon mbër mi bëre ko pour comme trois combats la pour bénéficier wu ci loolu pour dem. Nit ñi nag ku nekk ak ni muy gisee di nga dégg loo xam ne du ma wax lu ma xamul, mais li mu sumb war na lu dul loolu sax war na mën nekk. Donc sumbul lu fi kenn sumbul, fayu fi mbër aussi lu gars yi fayul mu leer. Man fayu ma lenn lu exagéré, laaju ma ko lu ma dépassé wul, fayu ma ko loo xam ne sama mbër amul mérité wul lu ëpp loolu quoi. Mais man dama jàppoon ne rek sama xalaat bu may joxe, poule bu pare da nga koy génne, dugg ci beneen.
Waaw.
Parce que bu dee da ngay door a ñëw ku bees, li ngay mën a def ci tournoi de lutte bu nekkee da nga koy def comme tournoi poule bu njëkk a pare da nga koy présenté loolu officiel, nga jox ñooñu avance avancé. Donc comme da ngay door a ñëw, dina tax nit ñi seen confiance gën a leer, ñu xam ne yow mi pare nga pour def. Mais bu bëggee dajale lépp ba mu pare, ba poule yëpp pare, nga door a taxawandoo ci diggante bi, Mën nañ la am na du ñëpp ñoo lay mën a may temps boobu pour xaar. Donc comme surtout li ci jot a am doute di am, ñi naan mën nag mënuñu, man dama jàpp ne mën na. Dama jàpp ne amul intérêt ci ñëw di wax naan damay def dara du ko def. Miinu ma ko, dëgg rek laay wax te Yàlla tax, mais dama jàpp ne amul lu mu ciy gagné lu tax muy war a wax loolu. Gisuma aussi lu war a tax mu taxaw ne lii laay def ba pare te non parewul pour def ko. Kon man nekkuma foofu quoi, man sama xel nekkuma. Man jàpp naa ni li mu wax nit signature moo gën a garaaw. Ki dem ba jël chèque yam, yaakaar naa di ko jël di ko génn di ko jox ay nit, kooku joxewu ko pour amul lu mu ci war a mën a gagné quoi.
Su ma la déggee, am nga confiance à 100%.
Ah non, awma benn manque de confiance ci moom, awma droit sax di manque de confiance ci moom.
Oui, vraiment.
Pourquoi may am droit di manque de confiance ci moom? Ñun ci làmb la ñu nekk. Ménager boo mën a doon tey jii, bu la nit owee ni la mbër mi laa soxla, fu mu mën a nekk ngeen waxtaan. Yow ngay ménager di ménager, da ngay déplacé wu dem ngeen waxtaan, wala moom mu déplacé ci yow ngeen waxtaan. La ngeen di waxtaan nag, soit yow yaay xool ba xam li mu lay proposé arrangé na la wala arrangé wu la, mais pas di am di manque de confiance wala ngay xeeb kenn, déedéet. Man xale bu am 19 ans majeur sax, su daggee licence ñi ni promoteur la, mu taxaw oo ma ci mbër boo xam ne yor naa ko yoon, daf may ma taxaw wax ak moom. Donc noonu la ba may gis leneen lu ko dindi.
Am na ñu wax ni Abdoulaye Ndiaye ci contrat yi mu signé ak waa ji daf ni Jackson Eumeu Sène lay njëkk a bëreel directement, général Malika Tapha Tine lay njëkk a bëreel directement.
Waaw, xam nga comme eggaguñu ci final. Ci finalisé du mën sori, mais man ba ma eggee manager yi fa nekk ñu xam nañu man maag waa yàgg nañ ci biir loolu. Donc man du ma dugg lu ma xamul, mënu ma maye lu ma moomul. Donc sax mën nañu waxtaan ci ay points yu ñu doon xëccoo ma ak moom. Donc mu ne ma bàyyi woo lii pour ma bàyyi lii, ma ne ko man mënu ma am lu may bàyyi parce que amu lu may maye. Donc li may topp avantage yu mbër mi la. Donc kon man awma lu may maye, bu doon lu ma moom mën naa ko maye.
Mais tournoi ma foog ni tirage la.
Non, bokkul. Man ñaari damay wax mu leer pour Sénégal yëpp dégg. Su may dugg ci poule bi Jackson war a bëre, Jackson li koy intéressé mooy Eumeu Sène la war a bëreel. Loolu ku nekk mën la jarul di leeral ci bopp nit ñi di xel ñaar.
Loolu ay règlement, ay wax ba déggoo la.
Waxtaan non, amul waxtaan, da nga sañ wax li la arrangé. Parce que li la arrangé mooy tey su dul woon ak Eumeu Sène, donc pare wu ma woon pour bëre ak ñeneen ñaari adversaires yi, pour dire vrai. Xam nga loolu moom mooy dëgg. Li ma pare woon pour bëre, donc war a Jackson ki mu war a bëreel mooy peut-être Eumeu Sène wala ñeneen may ko sens, ñoom pas may sens, mën naa jàpp ne excellent ci ñooñu. Parce que tey pour que mën nga bëre ak ñoom Tapha Tine wala yeneen mbër rek ñi nekk ñi nga war a bëreel. Donc nekkul woon ne dafa xeeb Thiatou Yoff wala dafa xeeb Moussa Ndoye, déedéet, ñooñu ay nawle lañ.
Moussa Ndoye.
Mais nit ki sa plan de carrière yaay am fooy toll. Man bokk en tant que management, mbër mi am na loo xam ne su ko bëggee moom dama koy bàyyi mu dem defale ko boppam wala mu di ko signé. Mais man ku mel ne Jackson du mbër ci man, dafa jël lépp ba ci man.
C'est vrai.
Ku mel noonu nag damay xool li nga xam ne mooy xooluma lu arrangé kenn man ak ni ko nit mën a gisee, ah intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy lan mooy yóbbu Jackson fi mu jëm. Donc man loolu sañ naa wax li ma bëgg. Su ci waa ji d'accord ñu door d'accord ñu xaatim d'accord muy benn. Beneen bi, côté général, dañ ma proposé benn poule, Tapha Tine la.
Alioune Seye.
Alioune Seye 2.
Forza.
Forza. Bëri na ak Forza, bëri na ak Alioune Seye. Ku ci nekk Yàlla def na am na ci ndam. Kon cible bi mooy bëri ji ak Tapha Tine. Kon tey foofu boo ñëwee mën nga bëri ak Tapha Tine, soo bëree Tapha Tine après ba pare nga bëri ñi ci des. Loolu am naa droit défendre ko. Loolu ki ko wax juumu na. C'est vrai, noonu la demee exact.
Mais da Da nga yaakaar ni affaire bu du egg moo tax nga bëgg nga non, dama yaakaar ni xaar père dafa am ñu yaakaar ni Abdoulaye dafa jàpp ni pour bu du egg moo tax mu ne da dem bëri ak ñee directement pour affaire bu eggul, bu ko defee moom mbërëm def na li nga xamante ne.
Maa wax loolu. Non, tey bu doon bëre combat foofu choc ma dëkk bi yëpp taxaw, ku nekk ni bëgg na nga bëre ak Thiatou Yoff, kon ma génn dem bëri ji ak Thiatou Yoff lu ëpp liñ may fay par combat.
Waaw.
Est-ce que dégg nga li ma bëgg expliquer?
Bu baax.
Mais nekkul foofu, kenn ku ci nekk yaay xool li la arrangé. Bi ngay dégg dafa Thiatou Yoff Jackson, combat bi ci kan la bloqué?
Ci Jackson.
Ah alors c'est ça le problème.
Ak manager Jackson.
Oh ah non, du ma bloqué. Man li ma nekk, man nekkuma ci problème mu kenn, ñëpp suma njaboot lañu. Que muy Thiatou Yoff, que muy kële, mais man li ma yor en tant que management ñu jël ko jox ma, loola laay défendre. Man nekkuma ci fu kenn. Foo dégg laxat di wax wala ñu naan laxat nangam, déedéet. Man ci li ma ne rek laa nekk, nekkuma ci yone kenn. Li ci des lépp lu waay nekk nekk ci, waaye li ma ne moom li ma ci war dinaa ci jëmbat fulla ak fayda ba mu jeex tàkk. Su ci mbër mi amee lenn li may def lu koy dindi, na ñëw moo ko mbokkam ma jox ko kayitam ba mu fanaan sama kër. Waaye man li ma war a def moom da nga may bàyyi ma liggéeyal la, wala bu la wala doyul seetal keneen mu engagé la. Xam nga loolu yomb na. Jackson nag tolluñu foofu. Mbër la boo xam ne dafa am Ah.
Kañ nga mujjee dégg waa ji? Promoteur, kañ nga ko mujjee dégg?
Non, bi ma jógee Mbour laa gëj a dégg. Ab mbay laay waxal man.
Mbay nga.
Mbay Diop laay wax.
Mbay kañ
Mbay doon wax ak man nag, man mosuma discuter ak waa ji.
Mbay kañ la Mbay kañ la la gëj a jox information?
Waa ji Mbour daal la ñu toog waxtaan. Non, mbay ñu ngi jokkoo parce que mbay du ma ko xaar, du ma toog journée wala laan demee woowu ma ko laaj ko foo toll, parce que ma yor ay mbër dañu bëgg am information. Parce que mbay bi muy ñëw di wax ak man, ñaari mbër yëpp amoon nañu ay contact, am nañu bëggoon leen a organiser.
Seen
Donc bi mu ñëwee, comme loolu la proposé, déjà bloqué na mbër yëpp, parce que tey bëri trois combats mu ëpp intérêt bëre Benn combat.
benn.
Mais nag su loolu amee, un blocage mën na am, mais dañu am benn moment boo xam ne aussi da ngay tekkeeku.
Ok.
Mais man waa ji lu mu wax, jàpp naa ne lu war a mën a nekk la. Lu mu war a gëm la. Man li ma gëm mooy kenn ku ci nekk li la boole ak moom sañ ngaa défendre loolu. Mais mënu ma wax dara ci moom lu dul jàpp naa ne li mu def, li mu wax lu mën nekk la. Gisuma ko jël lu mel nii war ko dajale te amoo ci benn intérêt bu tax ma di ko def. Te it waa làmb ñëpp ko doon dooleel. Kenn waru ko décourager. Parce que nit bu jógee fenn jublu ci biir làmb, ciblé ay mbër yu bëri, te ci biir mbër yi mu ciblé bari na si mbër yoo xam ne nii même bu leen waa ji tëggul, amaana làmb ji xat ci ñoom demen déwén. Parce que li tax muy xat wala année blanche bi, li koy war a andi leen rek la, mooy soo xasee romb 2 millions, 3 millions, 4 millions, dafa am comme promoteur yoo mën a tëgg. Donc yooyu mbër su nekkee ne dañu am promoteur war a ñëw war ci jukki lu bëri, ñun waa làmb yëpp war def bloc jàppale ko pour mu réussir ko total.
Dëgg la, dëgg la.
Am réussite. Mais buñ ko découragé, coow li bëri na, ku nekk ak ni mu koy gisee. Dégg nga, man mi am na ñu ma ci war a waxal. Am nañu communiqué, dama wax ak ñoom, ñu comprendre li ma wax. Xam ne juum nañu. Ñenn ñi rectifié nañu, ñenn ñi xam nañ ni erreur la, parce que man leen ñun ñëpp suñu njaboot la. Bu kenn ñëwee di def dara, dañ ko war a dooleel mu réussir ko. Man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Nañ ko dooleel mu réussir ko. Mais bu dee bëreet bëgg a ñëw def dara, bu dee amoon na partenaire bu mu waxal wala koo xam ne am na ñu tegoon, kooku am ci moom confiance, coow li ni bëreet, kooku mën naa tiit.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ñun dañu war di def ndànk, parce que koo xam ne yow soo xasee wax làmb déglu la mu sori, da ngay wax da nga koy xoolaat.
Dieye Production.
Commencé ci man ak ñu mel ni man.
Dieye Production dañuy ñëwaat ren.
Incha Allah bëgg nañ ko.
Maam Cheikh taxawal na moom ñëw, macha Allah.
Lamp waa mi ngi ci armée ak Souley Gaynde.
Waaw.
Am na yeneen combat espoir yu ci nekk.
Am na spécial bi.
Sigil non.
Sigil
yeneen combat yi mag ne waa Sigil daf ci bëri, ci la bëri. Donc Sigil ak Liiru bu Ngor, am na yeneen aussi.
Wax nga dëgg.
Sama doom jooju Xadafi. Aussi tam war na ci bëri ak yeneen boy yoo xam ne mi ngi koy def. Parce que ñoom daaw man maa waxoon ñoom ñëpp di bokkoon authentique ñu xaar. Sa daaw dañu amoon coupe d'Afrique, am coupe du monde. Boo amee coupe d'Afrique, am Coupe du monde, war a dem fédération.
War a dem fédération. Ak koor gi.
Donc mënuñu ko woon ak li ñu doon boole yëpp. Man leen nag léegi bàyyi leen ba incha Allah déwén. Ba pare date yi aussi xatoon, compliqué woon na début saison, man leen nañ bàyyi incha Allah déwén bu ñu ñëwee ñoom ñu tëgg. Donc lamp ñëw na, donc Djiby Ndiaye son war na ñëw.
Mbewaan.
Jibi Ibra Diouf Mbewaan aussi la même chose, ñoom ñëpp ñu ñaanale ko jàmm. Ak Di ñoom ñëpp ak aussi itam gis nga district bu Pikine donc.
Ak district.
Dañ tëgg.
Ah non, incha Allah kooku mënul ñàkk. Donc il faut ñu def dara.
Ak Batora.
Donc Batra aussi gis nga ko. Non, Batra moom xam nga dafa ñëw def événementiel am ci réussite. Donc nekkul structure boo xam ne dafay xëccoo ci. Léeg-léeg ma dégg sax ñu ni promoteur yëpp laa koy waxal ni Badara wax naa ak benn mbër, waxul ak benn mbër, Sénégal yëpp laay waxal, di jël témoin. Képp kuñ ci wax ni la Badara fay na ma nangam wala wax naag man amut. Ablaat mooy wax, waxaale wuñ kenn làqu ci ginnaaw wala yéegal sa enserre rek kii ko wax. Badara waxul ak kenn, dégg nga. Ku am lu Badara di wax rek bu ma jotee di nga ko dégg. Donc ñi ngi ñaan daal Yàlla jàmm, amuñ benn problème pour rek di wax ak ñi. Li tax ma koy wax, promoteur mën na ñëw defe ne Badara dafa ñëw di puusante wala muy xëcc nga ne ci dara, ñun la Badara dañ lay nax. Ku ci am lu bëgg am lu leer, boo ma ooyee jot ma rek dinaa la leeral. Badara moom mu nekk nekkul ci yooyu, buuxantewul ak kenn. Badara talu ko sax, yaakaar naa ku tëgg làmb ju toll ni ji mu tëgg gisoo fa le PDG, dégg nga, man ak Cheikh nga fa gis kooku, yaakaar naa am na beneen jot bu dul di yàqal kenn.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow baax a baax.
Maa gën a bëgg.
Doomu ndoy Demba Ka. Borom EDK.
Avec Demba Ka, tout est possible.
Dégg nga lii, jërë ngeen.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.